Criminalité, yéen la ñuy waxal. Procureur, yow laay waxal. Xaaral, live bi su ma paree lii dama koy dagg. Procureur, yow di nga ci jot. Yow jot nga information yépp ne Cheikh bu Macky mu ngi Sénégal. Jot nga numéro téléphone am, jot nga vidéo yi nga xam ne mu ngi ci parti, mu ngi ci seen siège bi fu nekk. Jot nga vidéo yépp. Yéen patriote rek ngeen mën a retracer. Procureur nag, yenn yi nag moom day tey xel, day tey xel. Procureur, yenn yi dafay tey xel.
Bal ba takk na, jugee nañu Ndulumaaji dem Ngijilon. Lii nag dafa am benn histoire bu historique bu fi am. Ndulumaaji bi ngeen gis, papay Macky Sall foofu la dëkk. Ngijilon bu ñu dem nii, yaayu Macky Sall foofu la dëkk. Kon jàppaleen ni yaayam ak papam fu mu nekk, tali saa defu ko. Mu ngi nii. Gi ngeen raanaa bu xonk bii ngeen di gis, Abdoulaye Wade moo ko fi defoon, ak pont bi ak yeneen yi ngeen fi gis. Léegi nag yéen ñi di wax Macky Sall liggéey na, liggéey na, réalisation Macky Sall yi ngeen di wane nii, les stades, les ponts, les BRT, où est Fouta? Wax leen ma fii fan la Fouta nekk si réalisation yi ngeen di wane fii, réalisation Macky Sall. Te dafa am leneen lu doy waar lu fi am. Yeneen gis Macky fii la dëkk. Waaw, papam moo dëkk Ndulumaaji, yaayam dëkk Ngijilon. Fii nii amul dara, dara, dara ba dara booloo jeex lu mu fi def. Amul benn industrie bu fi am, du case santé, du centre de santé, du hôpital, du dara, dara, amul dara lu fi am. Maanaam goudron sax mënu ko si ñoom. Ablaye Wade moo ko fi defoon, raana bu xonk bii Ablaye Wade moo ko fi defoon. Léegi dinañ dem dëkk même Macky Sall, yaayam fu mu dëkk si dëkk bi, dinañ dem tallal population yi loolu. Dinañ dem fii nii Ngijilon, nga xam ne yaay Macky Sall foofu la dëkk, ñu dem tallal population Ngijilon micro. Après ñu wax ba xam ànd nañ ak Macky Sall waaw wala déet. Est-ce que Macky liggéey na fii waaw wala déet? Ɓinngel mooro sakkitto moraade doomu letti kat mooy mujjee letti. Far Yàlla mujj ñoo letti, parce que déjà Tabaski bi passé na, nguuru Macky Sall jeex na. Suñu oto yi ñoo nekk nii. Boo ñëwee ba diggante Ndulumaaji ak Ngijilon, pour nga dem fa, il faut nga jël gaal, nga wàcce gaal jël saret, nga wàcce saret jëlaat oto, nga wàcce oto, nga daal di dox ay tànk pour dugg biir Ngijilon. Jugee Ourossogui dem Dakar 500 kilomètres la, moo gën a yomb fuuf jugee Ourossogui dem Ngijilon. Diggante Ourossogui ak Ngijilon 18 kilomètres la. 18 kilomètres, dañoo quitté Ourossogui 11 heures, ñu agsi Ngijilon 15 heures, presque 16 heures moins. Imagine ça, nga quitté 11 heures agsi 16 heures, 18 kilomètres. 18 kilomètres, nga quitté 11 heures agsi 16 heures, 18 kilomètres. Lan moo ko waral? Population Daande Maayo souffre, surtout ma jamono yi mu toll nii, département fleuve bii nii, nit ñi dañoo sonn. Yaa ngi gis oto yëpp di gaare nii ngay gis, ñii ñëpp dañoo gaare. Yaa ngi gis lii lépp oto, lii yëpp ay oto la, ñii ñëpp dañoo gaare, dañuy xaar, obligé xaar gaal yi ba ñu ñëw. Yaay Macky Sall mu ngi dëkk Ngijilon, papa Macky Sall mu ngi dëkk Ndulumaaji. Ku defarul këram, bu la waxee dinaa defar sa kër, waxul dëgg. Kon jàppale ni Macky da doon nax Fuuta ak waa Fuuta. Buggul Fuuta benn yoon te musul leen bëgg. Seen électorat kese la soxla woon te am na ko, daw na dem yoonam. Tey damaa am gàcce bu ma duggee dëkk Macky Sall, mu déglu population bi lu ñuy wax si Macky, mu xam ni kon ndekete gars yi lu ñuy taxaw fii di wax Macky Sall, Macky Sall, Fuuta, Fuuta, du dëgg. Ay groupe personne ñu tuuti ñoo nekk si réseaux sociaux yi di wax Macky Sall, Macky Sall, nga jàpp ni population Fuuta dañoo ànd ak Macky Sall. Mais boo dégloo population bi, rencontre ak ñoom, da nga xam ni ñoom pare nañ ci Macky Sall, bàyyi nañ Macky Sall, parce que ñoom ñëpp dañoo am benn kaddu bu ñuy wax: Macky da leen nax, da leen jàppee doomu lëttkat mooy mujjee lëtt. Macky nag def na ay tojaangam, daw na dem yoonam, taay leen ay booyam, ñoom ñoo fi nekk. La preuve, rakka maa ngi ne Aliou Sall mu ngi si kaso bi, du ñëw seeti ko de, du ñëw ñaan carte de visite, parce que xam na lan la def. Yéen lay nax, yéen ñii ñu fi des si internet bi saagandee nit ñi, yéen lay nax. 12 ans Macky Sall bi nga nekk fii, mënoon ngaa defar diggante Ndulumaaji ak Ngijilon, nga defaral leen sax au moins benn goudron, ne amuñu goudron. Te it fii soxlawuñu goudron kese, soxla nañ tamit ay pont, parce que fii nii fleuve bi day déborder. Bu ñu amul ay pont yu baax, même pour ñu defee goudron, chaque année dex bi bu sambaraane, département fleuve bi am. Kon jàppale ni lii la ñuy dundaat. Yaa ngi gis suñu oto yi yëpp dañoo gaare fii xaar. Lii gàcce la, c'est honte. Macky Sall bëggul kenn ku dul Marème Faye Sall. La preuve, jël na Fatick, def na benn hôpital bu mag, tuddee ko Marème Faye Sall. Pendant le temps où dëkk yaayam Ngijilon, lan la fa def? Dara, dara ba dara booloo jeex. Jël na kër bajanam, tabax na ko foofu noonu. Tey dugg naa si biir kër gi. Kër gi moo nekk nii ngeen di gis ni fii kër bajan Macky Sall, tabaxal na ko nag ba mu rafet, moo nekk nii kër bi ngeen di gis nii. Loolu kese la fa def. À part ça, loolu chaque année mu ñëw fii nax leen, récupérer seen carte, dem yoonam. Hippi leen seen i bët. Yàgg naa leen ko wax, il faut ngeen hippi seen i bët. Ñii bëgguñu leen, seen électorat kese la ñu bëggoon, jël nañ ko dem seen yoon. Macky moo bon, ñàkk fayda. Sa papa fu mu dëkk ak sa yaay fu mu dëkk, boo fa defarul, fan ngay defar? Li ngeen di wane nii réalisation de Macky Sall, Wala ma fi fan la fi defee Fuuta dara la.
Lu tere dinaa wax. Procureur, Cheikh bu Macky lañ lay laaj, lan la gënee làmmiñu daaru ci Sénégal? Cheikh bu Macky lan la gënee Boy Dakar ci Sénégal? Loolaa lay laaj. Barki démb fii la fi Paulette di génn, ngeen jàpp ko aéroport. Kon yéen xam ngeen kanay kan, xam ngeen ku dugg ci réew mi, xam ngeen ko génn ci réew mi. Lu ngeen bëgg a def xam ngeen ko, lu ngeen bëgg a wax xam ngeen ko. Waaye bu ñu waxee, procureur nee na moom amul jot, dossier yi dafa bëri. Waa cyber, dossier bu ñëw ñu bokk bi leen neex la ñuy génnee. Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Bu fekkente ne nag dañoo war a wàcc ci mbedd bi, ñu wàcc ci mbedd bi. Yow procureur, nga def yoon mbaa nga dem fi nga xamante ne liggéey bi du bëri, keneen ku mën a def yoon ñëw toog. Looloy dëgg. Yéen waa cyber, fi ngeen nekk du ngeen fa sax garab, vous n'avez qu'à bouger. Yéen ñëpp nag, ñi fa ñëw léegi, ña fa nekkoon bu njëkk, cyber si boppam la ñu war a raxas, dégager ñëpp. Waaw, dégager ñëpp. On fait confiance à personne. Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Yéen ngeen ne dëkk bi du baax, système bi du fi jóge, corruption bu dul jeex du xaaj, la justice.
Xaw ma ndax soxla woon leen, soxla leen woon wala ou pas, mais fu mu nekk nii maanaam Sénégal soxlaatu leen. Ay paa yu xobidaas lay gis ñu ne maanaam ñoom ñooy toog di défendre ay sàcc ñoo xamante ne dañoo jeexal seen génération, dañoo raasaatu seen génération, génération bii di ñëw ak bu ci war a topp, maanaam ñu bëgg leen a traumatiser. Parce que su ma xoolee mbir mi damay day nduroo soxor quoi. Li may wax ni maanaam su ma ko xoolee man def may nduroo soxor. Lan moo tax ma ne def may nduroo soxor? Naka ngeen di gisee ñoo xamante ne, naka ngeen di gisee ñoo xamante ne Fu mu nekk nii ba tey maanaam ngeen gis ñoo maanaam mooy si def nañ ko, ngeen taxaw fi ne ñooñu ngeen di défendre quoi.
Champion, maa lay ziar. Azura.
Saisiru nga. Lan moo tax kenn jàppul Cheikh bu Macky? Boo jàppee patriote yi, loo ñàkk-ñàkk jot, buñ ne patriote ngi nii, nga autosaisir ci saa sa ñu jàpp ko indi. Yow yëg nga bu baax, xam nga. Waa léegi boo autosaisiroo ci Cheikh bu Macky, kenn indil la ko, te yow nga am numéro am, ñooñu am numéro am, am adresse am, ba léegi kenn jël siwu ko. Est-ce que doo poser wu la question? Procureur, loo ñàkk-ñàkk jot, tu es là pour travailler pour le peuple, pour la bonne marche du peuple, pour la quiétude du peuple, pour une justice juste et équitable. Waaw, loolu moo la fa bàyyi. Boo gisee ne ñi lay indil information duñ la indil information bu juste, boo leen nee jàpp leen diw, duñ ko jàpp. Boo leen nee diwe nga ci kaso bi, ndekete booba diwe ngi këram tëdd. Léegi lan mooy problème bi? Kii di tas sayu ndeyu jàmbur yi, di saaga Ousmane Sonko matin, midi, soir, di circuler librement, di vaquer à ses occupations, nëbbatuwul. Lan mooy problème bi? Wala Cheikh bu Macky bi, Macky bi mooy protection? Lii nag ministre de l'Intérieur jot na ci tey, ministre de la Justice dina ci jot. Bu ci deful dara, ñun dinañu wàcc ci mbedd bi. Yow procureur, yow ak cyber, dinañu wàcc ci mbedd bi pour yéen. Bu leen neexee ngeen jàpp patriote yépp tëj. Yéen waa cybercriminalité, yéen xam ngeen ni yéen toogu leen foofu pour askan bi. Xam ngeen ni li ngeen di def du yoon te di ngeen fa jóge. Ñun duñu tëdd nelaw fekk yéen jógewu leen fu ngeen toog, parce que defu leen seen liggéey. Yéen waa cyber, yéen defu leen seen liggéey. Yow adjudant bi yor dossier bi, yow defoo sa liggéey. Yow bul foog nag mun nga ma nax. Dangay wax ma lay déglu, ok, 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 nga foog ni yow nag sa ngaaka nga jàpp. Bul foog ni mun nga ma nax. Dama ne Cheikh bu Macky, yow yaa yor dossier bi, nga am information yépp ci moom, muy vaquer à ses occupations. Lan moo xew? Oto yi, pick-up yi ngeen mobiliser woon di wër Boy Dakar, lu tax mun leen koo mobiliser dem jàppi ko moom? Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème?
Procureur nag, xale ngi bëgg a ñaaw. Yow Cyber, xale ngi bëgg a ñaaw. Yéen ñaar ñooñu, ku ci nekk di jël bal bi di ko ping pong sa moroom moo doy. Bu leen fowee askan bi. Procureur, bu dee amoo jotu askan bi, démissionnel. Kuy liggéey da ngay am jotu askan bi. Boo yónnee dossier, nga gis ne dossier bi du dellu si, du dellu si, da nga war a informé wu. Loolu mooy topp sa liggéey ba mu egg. Ak dossier boo amoon 1000 dossier, boo amoon 10 000 dossier, dossier boo yónnee dañ cee war a farlu. Buñ ci farlu woon, nga xam ne kon ñooñu respecté wuñu la, topp ñu say ordre, nga jël say matuwaay. Les excuses nga di ko puus waa cyber, waa cyber di la ko puus, moo doy. Ndeyu Macky Sall dafa gën ndeyu Ousmane Sonko, ndeyu Ousmane Sonko gën 100 000 yoon ndeyu Macky Sall. Bis bu nekk ñu saaga ko. Ousmane Sonko a fait pour le Sénégal ce que Macky Sall ne fera jamais, mais jamais pour le Sénégal. Au contraire, il a détruit notre pays. Macky dafa yàq Sénégal. Macky daf ñu suuxal. Il est méchant, il est aigri. Jël xaalis bi tas ko, jox ko ay genre saagakat yu ñax seen ndey yi ñuy wër di saaga en plein jour, en plein jour. Seex bu Macky day saaga Ousmane Sonko matin midi soir, day saaga Waly Diouf Bodiang matin midi soir, saaga nit ñi. Yow nee nga li nga jàppee làmmiñu daaru, Cheikh bu Macky moo ko njëkk a wax te jàppaloo ko pour lan? Yow autosaisir loo sax ci loolu, ci li nga autosaisir mooy ci marche kii bi nu mu tuddati, marche bi mu doon defar Mansour Faye. Léegi lan mooy sa problème, procureur? Yow la ñuy laaj, lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème, yow procureur? Sonko laa bokk ñu tëj, ku def photo Ousmane Sonko ñu tëj, ñi nekk bitim réew ngeen di leen du ngeen dugg ci réew mi. Macky toog di buur di bummi di xoggali ko daan ci njëkk day, ci njëkk day. Moo tax ñuus nañu ndeyam Maroc la dale.